Ma ngoog. Kon moom fan wi lu mu gudd gudd rek ci faatu lay mujj. Ma ngoog. Xaala wax na moom sunu boroom fiihaa ci suuf sii tax yow na daa ngeen ci dund diiru lu ngeen ci war a dund. Wa fiihaa ci suuf si itam tamuutuuna ngeen di faatu. Wa minhaa ci suuf si itam tuxrajuuna lees leen di génnee ngeen dekki. Kon nag si ngeen faatu ci lañ leen di denc, ci ngeen di dund, ngeen faatu ñu dugal leen ci, ngeen dekki ñu génne leen. Nii rek la. Yaa bani aadam, yéen doomu aadama yi, xad anzalnaa wàccee nañu aleykum ci yéen, wàcce nañ ci yéen libaasan ay koddaay, ay yére yu ngeen war a mën a sol yoo xam ne ñoo leen ko bindal pour ngeen mën ci sutur la wu. Dégg nga de, bu fekkee ni ko ahlul ishaaraat firee, libaasul aarifin mooy libaasul maarifa. Dégg nga, aarifiine yi dañoo am seen libaasu bopp, muhibbiine yi am seen libaasu bopp. Ñenn ñu ci ne bu fekkee ñi nga xam ne mooy muhibbiina mahabba mooy seen libaas, ñi nga xam ne dañuy wéetal Yàlla tawxiid la, ñi nga xam ne dañu dëddu dëddu la, ñi ragal Yàlla ragal Yàlla tabaarakallah. Bu fekkee yenent yi la nubuwa la, bu fekkee mursal libaasu risala mooy seen libaas ci firim ahlul ishaaraat. Waaye yooyu yëpp am na solo, waaye bi ëpp doole boobu kay mooy fexe ba làmbaayoog ragal Yàlla, làmbaayoog boobu ëpp doole yëpp. Dégg nga, dégg nga, ma ngoog. Aywa, yu waar yi daañu suturaal, dana suturaal saw aatikum seen ay ñaawteef, warisan ak lu ngeen di sañsee daal, comme ay jesneer ak ay yére daal. Waris mooy yére yoo xam ne da ngeen koy sañsee di ko sol daal, ak yére yu ngeen di taaroo mooy risan boobu le, loolu lay firi. Sunu borom nag nee na yooyu yëpp am na solo de, jesneer yeeg parxa yeeg, dégg nga maam vax yeeg borode yi yeeg yëpp am nañu solo, waaye bi ëpp solo nag mooy ragal Yàlla, fexe ba làmbaayoo ko, jël ragal Yàlla def ko muy koddaay. Nee na boobu moom dara ëpp ko solo, moom dara ëpp ko solo. Wa libaasu taqwa, koddaayal ragal Yàlla te mooy di jëf-jëf ju rafet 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 rafet, doonte sa melokaan sa yëre yi ngay sol ci kaw sax rafetul, wax dëgg Yàlla zalika koddaay googu xayrun. Boo gisee yenent bi jàngale ne kay Yàlla xoolul li ngeen di sol ak ni ngeen di mel, li muy xool mooy li ci seen xol yeeg li ngeen di jëf. Kon nga gis ne Yàlla col ko tënku ko lool, waaw, ndax col ko moom day trompé waate. Libaasu taqwa mooy njub, libaasu taqwa mooy hayba, libaasu taqwa tabarakallahu ñenn ñu ci nekk àgg nañu ko firee ci ahlul ishaaraat. Ndax dañ ne bu fekkee ne awaam yi la sama maas gi leen mooy seen libaasu taqwa moo di alhuda, bena alhidaya. Libaasu taqwa ci xawaas yi comme ñoom Muhammad ñii mooy alhayba. Waaw, bu fekkee ne maasug baara gi nag moom mooy azinatu li ahli dunya rek. Waaw, ñoom boobu la ñu moom. Kon ñoom noonu lañ ko firee. Dégg nga bu baax a baax. Kon wa libaasu taqwa zalika xayr min ayatillah laallahum, ndax la ñoom nit ñi yatazakkaruuna ñu daal di waaru waaru. Yaa bani aadam, yéen doomu aadama yi yéen laay wax, ñun ñii la. Laa yaftinannakum, bu mu leen fitnaal mukk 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 mukk, bu mu leen sànk mukk, bu mu leen wàcce raay bi mukk. A seytaanu de, fexe leen ba iblis bu mu leen wàcce raay bi. Kama axrajakum, comme nam la génnee, naka la génnee woon abawaykum seen ñaari baay ya, mooy seen maam Aadama ak Hawa, minal jannati, ña nga nekkoon biir aljana, ñu fexe ba génne leen fa. Yéen nag fexe leen ba buñ leen fa génnee.
Nel dina de yanzi'u mbir moom muy aji summi anhuma ci ñoom ñaar libaasahuma seen koddaay yi ñu soloon. Iblis fexe ne ba summi ko def leen dégg nga maam yaramu neen. Li yuriyahuma pour na leen wan sawaatihima seen ay ñaawteef mooy seen ay awra. Innahu naka moom Iblis li ko tax a doy waar mooy yaraakum da leen di gis huwa moom Iblis wa qabiluhu ak i kuréelam parteem ak soldaaram ñëpp dañ leen di gis te yéen mënu leen leen a gis. Min haysu laa tarawna foo xam ne yéen mënu leen a gis ndax ni leen Yàlla bindee moo tax. Dafa am nit Yàlla bu ñuy wax Muhammad ibnul Wasi'. Iblis dafa mës a toog, góor gi dafa mës a toog, Iblis ñëw fekk ko ci jàkka ji. Ah yaa man yu sax si xooli xayri xumma nag moom daana gis sa waay. Ah antijaan kenn mësul dégg loolu. Léeg-léeg mu ne ñoom ñaar raag nañu bopp dagg na bopp ba dugal ko ci saako soble ba. Kenn mësul gis lii waa ji de. Loolu moo dàq suba la julli gi sëñ bi. Te bu fekkoon benn yoon lañ daje ñu raag sax mu dagg bopp ba, waaye moom dafa mel ni ay yoon, ñaari yoon, ñetti yoon sax lañ daje. Kenn mësul dégg loolu. Nit Yàlla boobu Iblis daal di koy feeñu ci biir jàkka ji nekk waaw yow lu tax saa bu ma demee ba bëgg a ñëw ci yow rek mu mel ni da nga am kiiraay booy doxale suñu digganteeg yow, kiiraay bi lan la? Iblis moo laaj loolu nit Yàlla bi. Góor gi ne ko man daal saa bu may xëy dinaa wax ñaan gii de, allahumma innaka salatta alayna aduwan min a'daina basiran bi uyubina mutallian ala awratina. Moom Iblis yaraana huwa wa qabilu min haysu la naraahum. Allahumma ayishu minna kama ayastahu min rahmatika wa qana'tahu minna kama qana'tahu min afwika wa baa'id baynana wa baynahu kama baa'adta bayna al-masriqi wal maghrib. Man daal lii laay ñaan. Moo tax Iblis Yàlla di dox sama digganteeg moom bu bëggee jëm si ci man du agsi. Donte nag Yonent bi gisoon na ko mu koy laaj ñen ñooy say gaay ak ñen ñooy say kii ak say coalition ñi ci bokk ak say ennemi ak yëpp. Iblis di ñaan day jéem a leeralee ñu jàll. Ay ca kon ma ngoog min haysu laa tarawnahum fu ngeen leen dul gisee. Kon nag moo tax mu doy waar. Innaa nun Yàlla jaal naa def nañu li shayaatiini ñeel seytaane yi awliyaa ñu way méngoo di yilif lillazina ñeel gaa yi nga xam ne laa yuminuun gëmunu Yàlla. Iblis mooy seen kilifa. Ñooñu wa ida faalu ndegam jëf nañu faahishatan lu ñaaw bokkaale Yàlla wala ñu wër kaaba gi def taati neen. Arab yi dañ daan def noonu na yëre yi ñu daan mooyee Yàlla daal rus nañ nag wax dëgg Yàlla di ko wëree kaaba gi. Suñ leen waaw waxee yéen waaw yéen lu tax ngeen di wër kaaba gi def taati neen nii lu ko waral? Xaali ñu tontu ne ñun daal wax ji jërul muy gudd. Wajad naa fekkoon nañu aba ana sunu ay maam ak sunu ay baay alayha ci façon ngi defin wii ci système bii lañ leen fekkoon ñun ñu continuer système ba ndaw système bu bon nii lañ fekkoon ñun de lii rek lañ wax. Wallahu Yàlla nag amara naa santaane woon na digal nañu bihaa ci lii ñu wax lii Yàlla moo ko digaloon ñoom maam ndeki woo dañuy safal rek Yàlla mosul santaane loolu. Yàlla na déet yéen a ngi yokk nag. Ku ne leen inna Allaha naka Yàlla sama borom laa ya'muru du santaane bil fahshaay ci lu ñaaw mooy ci ay ñaawteef bàkkaar lu bon Yàlla du digle loolu. Ah ataquluun ndax da ngeen di wax alallahi waral Yàlla ma la taalamuun ndax da ngeen di wax war a waxal Yàlla loo xam ne yéen xamu leen ko ci Yàlla ji. Loolu laa gëm nag dañuy waxal Yàlla luñ ko xamul. Kon nag loolu loo ciy déggee sooy roy na nga xam li ngay royee lan. Bokkule woon na taral na lii foo ko teg waaye fekk naa maam di def rek may def loolu wóorul de, wóorul de ci jullit wóorul. Kon di gëstu si diine bañ ci tayal am na ci solo. Xul ne leen amara santaane na rabbi sama borom bil xisti ci maandu. Yàlla daal mbir mu ne def na nañ ko def mu nekk loo xam ne du ëpp du manqué, maandu rek.
Bu ak càggante am, bu ëppal am ci mbir ma. Ifraat ak tafrit bu mu am ci mbir ma. Waa kii mu sama góor gi day xaru rek, dégg nga? Sunu borom ne waa kii mu taxawal leen yéen nit ñi wala yéen jullit ñi, wujuhakum seen xar kanam yii taxawal leen ko ngir Yàlla rek. Inda kulli masjidin, fas bépp jàkka, fas bépp jàkka rek taxawal leen fa seen xar kanam yi, mooy julli leen rek, julli leen te ngeen sellal julli gi ak jaamu gi. Waduuhu, jaamu leen Yàlla, muxlisiin, mbir moom ngeen di way sellal, lahu ñeel ko ak diine, diine ji da ngeen kaa war a def rek te Yàlla tax, bul ko def ngir yaakaar ci dara, def ko rek te Yàlla rek tax, mooy muxlisiin. Donte yenent bi nag nee ne Yàlla moo ne sellal sama secret la, maa jël xol bu ma neex ma dugal ko ca. Waaw, jàngale loolu ci hadis, dégg nga, lahu ad-diin kama badaakum, comme nim leen sosee woon, bindee leen woon moom Yàlla te nekku leen woon dara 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 dara, dama ne taudun, noonu ngeen di delluwaatee dekki ca kanamam. Na ngeen nekki wutoon dara, noonu ngeen di delluwaatee dekki moom Yàlla ca kanamam. Mbir mi yëpp leer, dégg nga ko baax. Fariqan, ab parti ci yéen, am na parti ci nit ñi, hada gindiku nañu, xam yoon wu baax, topp ko, jéem a topp li Yàlla ko yonentam digle. Waaye fariqan, am na parti, xaqa war na alayhim ca parti ba ak dalalatu ak cànkute. Am na mbooloo moo xam ne moom wàcc raay bi rek dara nga ci mënul, Yàlla dogalee noona. Innahum, naka ñoom, ittaxasu jàppe nañu ashayatina seytaane yi awliya ñu leen di méngoo min dunillaahi bàyyi fi Yàlla. Ñoom daal dañoo jël seeni mbiri bopp wékk ko keneen ku dul Yàlla, moo tax li leen dal dal leen. Te wa yaxsabuuna ñuy jortu ne annahum naka ñoom ñoo ñëpp muhtaduuna way gindiku lañu. Te loolu mooy jahlu murakkab, waa réer ba pare te xamulu ne dangaa réer, te ku wax nga jàpp ne yaa ko gën a xam. Loolu bëri na loolu Sénégal, jahlu murakkab wala jaahilu murakkab bëri na fi torop torop torop. Waaw, bëri na torop. Mu ñëw ak ñun nag suñuy am audience suñ digganteeg suñ boroom nanu war a demee, loolee lay leeral. Dégg nga? Kon teggi ni jàkka, gannaaw ba nga waajee ci njàpp ma di ñëw ci jàkka ji, solal lu mën a julli, lu set te mën a julli te jot. Waaye loo xam ne mel ni mbarum fetal, comme le Sëriñ Hadi Touré doon wax, na ñàpp rek ëpp na. Dégg nga? Kon nag bu mu nekk boo xam ne peew la, wala bu mu nekk ab xottiku leen, wala nga dikk di ceg daawu nag yu kenn xamul, di sujjóot wala ngay rukkoo mel ni ko fi oustaz xum kenn musul gis loolu waaye ci Yàlla loolu yow fekk la woon. Oustaz xum ma de benn waaye moo doon julli fii ci sëye bi, xam naa ma nga ceg daawun nag tuba ji yëpp, kenn musul gis loolu. Kon yooyu yëpp ñàkk yëg Yàlla la. Waaye soo dem ci moom, wax dëgg Yàlla, ni ngay waajee dem ci sëriñ, préparé sol yëre yu baax, wala son excellence may la audience, na ngay waajee sa bopp. Yenn melokaan yooyu da nga kaa war a waaj sooy dem ci borom bi, dana wane ne yow yëg nga ko. Tazayyana annaasu yawma al iidi lil iidi wa qad labistu thiyaaba risqi wa suudi, asbaxtu fi taraxin wannaasu fi faraxin, shattaana bayni wa bayna naasi fi l iidi. Kon nag da ngay jàpp rek heure bu nekk mu nekk iid ci yow rek, ci sooy dem jàkka ja mu gën yomb. Xudu, jël leen yéen jullit ñi, leen laa wax, zinatakum, seen taar mooy li ngeen di suturaale seeni awra, te bu mu mel ni mbarum fetal, bu mu yaraax ba ngay seen waa yaraax, loolu it bu mu am. Inda kulli masjidin, fas bépp jàkka bu ngeen di julli na col koy baax, moo xam kaaba gi la wala fu mu mën di ne daal, tabaarakallaahu, na col koy baax, na yiw te jekk.
Lii lañ fa bëgg. Dégg nga? Wakulu, lekk leen, wasrabu, naan leen nag. Waaye nag wala tusrifu de. Mos naa dégg ci Sëriñ Seex mu koy firi ne bu leen fër. Mooy bu leen yàq, ndax fër bu amee rek yàq am na, ndax yemoo fañ la yemloo. Ndax xam nga téere yi moom dañuy jàngal ne biir bi da nga ko def ñetti xaaj. Ah, léegi nag bu fekkee ne yow fi ndox mi waroon a nekk, fi nga waroon a nokkee, lépp da nga kaa tabaarakallaahu rek duy ba mu fees rek. Ah, soo paree nokki dana la jafe, naan it dana la jafe, te feebar rek cay topp. La nga dégg góor gi bu saaxo daan nettali toujours rek, nee na Sëriñ Tuubaa dafa am taalib bu mu gëjee a gis lool, gëj kaa gis. Taalib ba mu ñëwee, Sëriñ Tuubaa ne ko: waaw yow, lan moo tax fan yi gis mu la? Mu ne ko: wallaay Mbàkke, ràgg rek, ràgg rek, maanaam wopp rek daal. Ah, Sëriñ Tuubaa ne ko: bindal regg. Mu bind regg. Mu ne ko: bindal ràgg. Mu bind ràgg. Mu ne: gis nga, boo tàggootoo kii doo tàggoo kii, boo bàyyiwul kii doo bàyyi kii du tàggoo yow. Loolu day fàttali hadis yéen doon waxoon ca mu xaw xis ba mu ko joxee docteur ba, demal nga ñibbi. Ndax ñun lii tax ñuy feebar duñ koy def, dañ koy moytu. Mooy ay nit lañ yoo xam ne bala ñoo lekk dañuy xiif, te suñu dee lekk it bala ñoo suur jug ngir place ndox ak place nokkekaay. Waaye mel ni Baara Njaay rek, ah, na daal dina daal mu kulibante ma doon ñeew fanaan kekkal bari ñi musiba la. Sooy lekk moom fekk déggoo jëri kesan ji kekku bool ji rek doo arrière. Loolu doy na waar. Wala tusrifu, kon loolu baaxul. Kon Yàlla mi ngi fi jàngalaale foofu affaire yi wér gi yaram. Te gis nga ko tabaarakallah, gis nga bu koor jotee toujours ñu indi médecin, nit ñi seen ndogo yi ñu dajale, daañu fi jënd banaana, jënd fi pomme, loo xam ne dañ koy mujj sax tuuriwaat te duñ ci mën tus. Doo xam nit ñi daal moom ban façon la. Fan yi dama fi dem nit kër nit, ndogu jot, mu ne di ma ñaxtu loolu. Ba ma ñaxtu loolu, mu ne léegi moom la mu war a comme day togg di ko tuuri, léegi bala muy naan café day indi ceeb bi ñu lekk ko ba pare, wala la muy togg ñu lekk ko ba pare, suñ paree naan ndox mu tàng bi, jeex na sa fii nii. Te muy dëgg, te pourtant looloo xewoon bu njëkk ba. Boo seetloo bu njëkk ba, saa bu nit ñi naan café lañ ci tege mooy reer bi. Léegi nag la jëm moom yaa yi xew daal, kenn xamul lan la moo tax li xew-xew. Ah, boo seetloo bu njëkk ba, toujours fu ñu noddee timis rek gaa yi teg nañ booli ceeb yi. Waaye nag tabarakallah ma ngoog daal, yi xew daal kenn xamul lan la daal léegi. Léegi nag moytu rek moo la ciy génne. Waaw kay, ma ngoog noonu rek jeex na, ma ngoog soo ko defee noppalu de. Waaye rek lu ne nga taaj ko fii sa bët di ko bëgg, wóorul de. Dégg nga de? Kon kulu wasrabu wala tusrifu. Innahu naka worom bi laa yuhibbu du bëgg al musrifin, ñi nga xam ne dañuy yàq loo xam ne mënuloo kaa lekk, mënuloo cee def dara, dajale ko fu mu bëri fee bëri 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 ba te doo ko joxe, doo ko def dara, loolu baaxul. Waaw, tax am na fenn fu mu xajoon ci yow, am na feneen fu mu xajoon ci yow loo mënoon a jënd, wala sax nga jox ko nit sax mu jëfandikoo ko xaalis ba, loolu yëpp mën na nekk. Aha, xul ne leen wala du loolu ci tegu. Man xarama, ana kan mooy xaraamal zinatallahi, taaru Yàlla bi, allati taar taar yi nga xam ne axraja génneel na ko moom Yàlla li ibaadihi ñeel jaamam yi, col ko yu rafet yii ak oto yu baax yii ak kër yu rafet yii ak jongoma yeeg ya ca tegu ya ca tegu ya ca tegu. Sunu borom nee na kan moo naan Yàlla moo ko xaraamal? Kaay leen, amu fi de. Wa tayibaat ak yu neex yi, sunu borom nee na xaraamul. Moom kay xamal noo cay demee, ëpp gi daal moo ci baaxul. Lu ci ëpp rek nga gis résultat ba. Xamal noo cay demee. Mi ne risque ci wërsëg yi yii, kan moo koy tere, kan moo ko xaraamal? Amu fi. Xul ne leen hiya yii ma fi tudd dey, kër yu rafet yeeg oto yu rafet yeeg yami ànd ak ña la ciy wéttali, lillazina amanu, ñeel na ñi nga xam ne dañu gëm Yàlla kese. Keneen ku ci mos rek da nga cee sàcc fil xayaati dunya nag. Keneen ku ci ñëw te nanguloo Yàlla, dangaa dugg ci raxmaani ja képp nag. Waaye nag ëllëg yowmal qiyaama, ñoom ñi nangul Yàlla ñoom dong nga koy jagoo. Dégguloo moo tax mu ne xaalisatan, mbir moom mu nekk loo xam ne dañu koy jagoo ñoom ñi gëm Yàlla yowmal qiyaamati. Yi rafet yii ëllëg moom kenn du leen ci fekk si. Fii nag mën nañ kaa bokk ak ñëpp, waaye ëllëg moom kenn du leen ci fekk si.
Kadalika naka nii nu fassilu la ñuy leeralee al ayaati aaya yi li qawmin ñeel nit ñi nga xam ne yaalamuun daanu xam xamuk setantal. Kaay leen ma wax leen yi Yàlla xaraamal ngeen moytu ko. Xul ne leen dégg nga, xul ne leen déglu leen yi Yàlla xaraamal ngeen moytu ko. Ne innama xarama duma lu dul xaraamal na rabbi saa boroom, rabbi saa boroom alfawahisha ñaawteef yi, bàkkaar yi, yooyu da la xaraamal, sàcc, njaaloo ak yu ni demee, façon yooyu Yàlla tere na ko. Kat maa zahara minha la ca feeñ ci xeeti mooy Yàlla yooyu bàyyi leen ko, waa batna ak la ca nëbbu ci xeeti mooy Yàlla yi nga xam ne yow dong la sa néeg Yàlla dong, wala yow dong la alal jaa ngi nii kenn terewul ko, kees noir gaa ngi nii wala keesu bureau baa ngi nii, yow dong yaa koy yilif, foofa maa batna dafay dugg de. Ah, mën nga caa jël di defee ko façon boo xam ne kii contrôler du ko xam. Mën nga cee jël di te ji si société yoo xam ne buñ la doon audit fii ba déwén duñ fi génne dara. Kon nag maa batana day ñëw foofu ak yeneen mu mën di doon rek yaatu na. Wal isma ak bàkkaar mooy Yàlla yi. Wal baax yaa ak mbeew bi xayril xàq ci lu dëgg. Wa an tusriku ak ngeen di bokkaale billaahi ak Yàlla maa ci affaire boo xam ne lam yunazil wàcceewul bihi ci loola sultaan ngeen nag lay. Mooy la ngeen di bokkaal di ko jaamu Yàlla wàccewu ci benn përëw buy wane ne mën ngeen a jaamu yooyu de déedéet. Wa an taqulu ak ngeen di wax alallahi waral Yàlla maa la taalamun lu ngeen xamul, na nangam day xaraam na te yow ma koy wax wóor na la ci sa bakkanu bopp dong nga ko teg, wala nangam day dagan na te ba nga koy wax ci sa bakkanu bopp dong nga ko teg, teguloo ko fenn, jaaduwul. Dama ne wali kulli ummatin ñeel na bépp xeet ajalun délai bu xeet wa war a jeexee. Nit ñu ne am nañ délai boo xam ne duñu ko romb su ñëwee. Fa ida jaa bu ñëwee ajaluhum seen dikk ñoom xeet wa laa yastaxiruun duñu tardé ca délai ba saatan benn heure duñ ko ci tardé, benn cerse ci ñu war a dee daal duñ ko tardé. Waaye itam luñ def ak looxóor looxóor ak lu ñu tooñ tooñ Yàlla te délai ba ñëwul itam du tax ñu dee te dee jotugul. Wala yastaqdimuun duñu ko jiitu benn cerse te ci deega te dee jotagul ci ñoom. Kon dund ak dee moom fu mu dalee nit rek wala lu mu dal rek jàppal ne heure boobu la woon. Moo xam dafa xaaraan ak nu mu mën di demee daal jàppal ne mënutoon a génn heure boobu. Yaa bani aadam, yéen doomu aadama yéen laay wax ñun ñii la. Imma yatiyannakum ndegam dikkal na leen rusulun ay ndaw minkum bàyyi ko ci yéen, yaqussuuna ñuy nettali ak a jàngal aleykum ci yéen aayaat yi sama ay aaya ngeen déglu lañ cay wax. Yenent yi nekkatuñ fi, nit Yàlla yaa ngi fi, borom xam-xam yaa ngi fi, ay ca déglu leen leen ñu teg leen ci axe. Fa man ittaqa képp koo xam ne moytu na ragal Yàlla ca la ñuy digle mu def, la ñuy tere mu bàyyi, wa aslaha mu yéwénal jëfam nag. Waaw, yéwénal ga nag mooy def ko rek te Yàlla tax. Ñooñu mel noonu de falaa xawfun deetug ragal alayhim di nekk ci ñoom, wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñuy jàq ëllëg yawmal qiyaama. Nga xam ne lépp daal bàyyi nañ ko ngir Yàlla rek. La Ibnul Farid doon wax, walaw xatarat lii fi siwaaka irada ala xaatiri yawman xakamtu bi riddati. Su ma toogoon benn cers daal te xalaatuma Yàlla, sama xel dajul Yàlla, damay jàpp ne damaa murtat. Loolu nag tolluwaay la. Waaw, tolluwaay la. Dégg nga? Nee na fa man azlamu kenn gënul mën tooñ mim maa ngi jéggalu ko. Walladina gaa yi nga xam ne kazzabu weddi nañu bi ayatina sunu ay aaya, weddi alquran Lànk bañ kaa jëfe. Wastakbaru, ñuy rëy rëylu fu ne ñu teew fa bëgg a wane ne ñoo nekk ci dëgg. Rajo rajo ñu dem fa, télé télé ñu dem fa bëgg a wane ne ñoo nekk ci dëgg, di jéem a layal la ñuy def. An haa ci ay ulaaka yooyu la gaa saabu naari booy wër waa sawara déparel ci ñooña. Hum ñoom xaaliduun way beel lañu fiiha. Ne fa man azlamu, kenn gënul mën a tooñ mi man iftara ci koo xam ne dafa duural alallahi waral Yàlla kadiba aw fen. Kuy askan ne Yàlla am na doom nangam dagan na, sunu borom nee na kuy wër ab kàcckat ba dab la na jël. Nii la. Aw kazzaba, wala mu am fitu weddi bu baax bi aayaatihi ci alquraan Yàlla ji, mu weddi ko, weddi yenent yi, weddi it ñi fi wuutu yenent yi, mi ngi ci njuumte. Ulaayika yooyu la gaay daal yanaaluhum dana leen jot nasibum seen cër minal kitaabi ca téere ba, mooy la nga xam ne bindoon naa ko ca lawhul mahfuz ne wa ma min daabatin fil ardi illa ala llaahi risquha. Loola moom daañu ko am ak lu ñu ma contre contre. Gisuloo ñu weddi Yàlla, booy seet àdduna sax ñoo ko gën a jekku. Sama waram nee na man maa ko def de, déggloo. Ulaayika yanaaluhum nasibuhum minal kitaabi, la ma bindoon ci lawhul mahfuz ne dana fi am nangami at, dana am nangami société, dana am nangami nangam dara, waaye itam dara de buñ dajee mu xam ne lépp dëgg la de. Xatta iza jaatuhum, dem ba ñëwal leen rusuluna sun ay ndaw, mooy sun ay yenent wala sun ay malaayka, malaayka yi kon afan rusuluna foofu sunu malaayka la. Yatawaffawnahum dana leen faat, xaalu ñuy wax naan du wax waxu rëccu, wala malaayka yi ñoo leen di wax waxu yeddeel ak jajj. Waaw yéen ay na maa kuntu, ana la nga xam ne nekkoon ngeen tad'uuna doon ko jaamu, daan ko guddee ko bëccëgal, système bi ngeen doon doxal min duni laa te du Yàlla, ay ca indi leen ko. Su ko defee comme ñoo doon jaamu yooya, ñu ne dëgg dëgg nag yooya xamatuñ fuñ ne. Xaalu ñu ne dallu sànko nañu, yooya réer nañu, an naa walis ñu gisuñ leen, xamuñ fuñ ne. Suñu borom ne alors wa shahidu seede nañu ala anfusihim seen bopp fa ñuy dee jàkkaarloog dee ni mu wóor leen sawaraa ngi nii ci seen kanam, annahum naka ñoom kaanu kaafiriin, dañoo waxoon ne weddi wuñu, ñoom de mujj nañu reconnaître ne ñoom ñooy weddikat yu mag yi. Qaala Yàlla wax ci làmmiñu malaayka yi ne leen udxulu dugg leen fii umamin ci mbooloo moo xam ne xad xalat wéy nañu min xablikum la leen fi jiitu woon minal jinni ci jinne yi wal insi ak nit ñi, yéen ñëpp dugg leen fi naari. Xeet yi fi jiitu woon te weddi, yéen ñii itam yéenay bokk benn coalition, ndax kullu saakitin laakitin, lu rot lu ne am na lu ko war a for, leget gu ne am na dippit. Te nag suñu duggee ca biir sawara soosa, kullama daxala saa boo xamee ne dugg na ummatun benn xeet, benn coalition ca coalition yooyu weddi woon Yàlla ca biir sawara, laanat rëbbu na uxtaha mbokkam ma nga xam ne moo ko jiitu woon ci cànkute, ñu fekkante ci biir kenn ku naan yaa ma ko yóbbee. Xatta ida daaraku dem ba ñu dabante fa fekkante fiihaa ci biir sawara jami'an ñoom ñëpp, way mujj ak way njëkk yëpp fekkante foofa ca xeet yu njëkk yaag yu mujj yi. Foofu nag déglul conférence de presse yi fay am, Yàlla dañu ko nettali, coow la, xuloo ba, werante ba, mi ngi nii, débat yaa ngi nii. Xaalal wax na uxraahum ña toppe woon, ña nekkoon ay surga, ñi daan liggéeyloo, te ñi ñuy liggéeyal dañ leen waxoon ne ci Yàlla lañ leen jëme ndëkk ay sóob kepp. Ñooy wax li ulaahum ñeel kilifa yañ doon liggéeyal. Dégg nga bu baax, ñoo naan rabbanaa yow sunu borom, haawulaay gaa yi ngay seen nii nii nii, ñu ne sugg suggaaral nu roog lu kenn xamul, adalluunaa sànkoon nañu, lu ñu dal ñooma, ndax ñoom ñoo woote woon ñu wuyu, ñu ni dañoo bëggoon lu yomb, ñu bëgg ku ñu nax, da yetee kuy naxe ñu ànd di naxante. Sunu borom ne waaw léegi daal yéen ñëpp a ngoog, gaa yi ne comme ñun ñëpp a ngoog nag, fa aatihim Yàlla na nga leen jox ñoom kilifa yi adaaban mbugal moo xam ne di'fan bu ñu ful la, soo ñu dumaa benn duma leen ñaar.
Ndax lu ñu dal rek ñooma mi naar. Yàlla ne man de xaw ma kenn ku ne benn lay duma kee duma ñaar, yéen ñëpp a yem kiif kiif. Fu ma dumaa ñii ñaar daal ndax yéen a fa bàyyi woon ñee ñii fa bàyyi woon, ndax bu fekkoon kuy bu ñu woote wuyu leen lii du am. Kon kuy woote ku ne ña koy wuyoo ko fa bàyyi, wala kuy wax ku ne ña koy dégloo ko fa bàyyi. Xaala Yàlla ne li kullin ñeel képp kenn ci yéen diafun fulu mbugal ya, walakin waaye li fi nekk laa taalamuun xamu leen lool de. Dégg nga?